Sëñ Adi sama may sunu mbër baare sang baay Madu Lamin.
Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baare Sang baay Madu Lamin.
Saxaaya. Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baare
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii.
Yow lanu yaakaar fee.
Yow lanu yaakaar abadan.
Baay Saxaaya.
Voilà, ba tey ñu del si rek ci waxtaan yi, mbokk yi, ni ngeen ko xamee, bis bi nga xam ne mooy 24 décembre, muy bis boo xam ne bu ñëwee rek xel yëpp lay dem ci Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne moo ko fi taxawaloon. War naa ma depuis loogu ay ati at, dëkk depuis 1998 ba léegi. Mu commencé woon ko it ci anam yoo xam ne nit ñi bari wuñu woon, xumbut woon, waaye nag lu dëgg moom boo ko poussé rek maanaam dem, rawatina ak lu jëm ci Sëñ Tuubaa Mbàkke, rawatina ak loo xam ne dafa jëm ci kër Xaadim Rasool. Ñu ànd ak Serigne Bara Ngom. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu, di la nuyaar, di la ziar.
Ñoo ngi leen di delloo nuyoo bi, di leen ziyaara.
Ñu ñëw waxtaan ci bis bi nga xam ne mooy la 25 décembre bi Serigne Abdoul Aziz def, te ku ne xam na ne bis bi am na luñ ko xamee woon, mooy maanaam lu mel ni tëggum pitaar wala gone yi di ci génn wala ñu ci fanaane def lu dul noonu. Buñ demee ba maanaam njàngalem Sëñ Tuubaa ñëw ba fii nga xam ne bis bi léegi maanaam dafa am beneen xar kanam buñ ko gisee, mooy waxtaan ak diine ak yar nit ñi. Kon day wane ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne dana du fekk si ci suñ biir, fekk si nañu suñ biir te njàngale mi ñëw na.
Jërëjëf. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Mahamadul Amin. Min baadihi jahadu wa jaladu wajtaadu wa radiyallahu an a'immati l islam wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Yawmu la yanfau maalu wala banuun ila man ata Allaha bi xalbin zalb. Xanaa tàmbalee rek suñu kàddu ci sant suñu borom subhanahu wa taala ci ni mu gën a ware ci jullit, di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant tey gërëm Serigne Touba, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wëral ko, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo ñuy suivre fu ñu mën di suivre ci àdduna bi. Mu mel ni da ngaa wax le 25 décembre bi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba moo koy taxawal fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci Pontevico ci Brescia ci Italie. Mu doon bés boo xam ne dëgg la, 25 décembre bari na lu ko nit ñi xamee woon, waaye fi ma tàmbalee léegi rek moo lay wax ne xalaa kulli xaal lépp ci loxol Serigne Touba lay mujj, lépp ci loxol njabootuk Serigne Touba gi lay mujj ji. Serigne Abdoul Aziz nag li muy def nii, xëy na ñun ñi nga xam ne ñoo ko xamee fii ci réew mi wala ñun ñi xamee ab taxawaayam fii ci réew mi mën nañoo jaaxal, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo jot a jonju wante ak Sëñ Xaadim Awa Ba baayam, jot a jonju wante ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin, ak na Sëriñ Xaadim Awa Ba daan doxe ci biir Sénégal, doon wër kër yi, doon wër penc yi nga xam ne bokk na mooy caatum Cheikh Mouhamadul Amin, waaye mu doonoon jëmm joo xam ne liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Cheikh Mouhamadul Amin, jot doon xalifab Serigne Bara, waaye liggéey bi mu liggéeyal Cheikh Mouhamadul Amin ci dajalewaat njaboot gi tegaat ko ci loxol Serigne Modou Bara, dajalewaat njaboot gi nekk ci àll ba, boo demee boori Kébémer rek dëkk yi nekk foofu yëpp, mu dajalewaat mbooloo yëpp tegaat leen ci loxol Serigne Abdoul Aziz gannaaw Serigne Modou Bara, teg leen ci loxol Serigne Abdoul Aziz, teg leen ci loxol Serigne Cheikh Mati Lay. Wax dëgg Yàlla, da nga xam ne Serigne Aziz lu mu def lu nekk ci bés yu mel nii dafa doon loo xam ne ndono la, te sibti ka sibti Rasulullahi aysu abada. Le 25 décembre, xalaa kulli xaal danañ dem ba nit ñëpp fàtte pom yi ciy am, donte ne fii ci réewi tubaab yi sax, yow mi fi nekkandoo ak ñun, gis nga ne tubaab yi wàññi nañ po man ci daan po.
Ndax talatuñ ko sax nag.
Ndax dañ koo talatut. Gannaaw talatuñ ko léegi nag, li nga xam ne moom mooy liy mujj mooy li ma la wax léegi, mooy lislaam mooy mujj. Lislaam nag ngir mu mujj dafay am ay ndaw. Sëñ Abdou Khader damaa mës a toog ci wetam, mu wax ñu ne mag ñu baax ñi lan ñu yoroon, gone yu baax yi tey ñoo ko yor. Gannaaw ba mag ñu baax ñi la ñu yoroon nag, gone yu baax yi ñoo ko yor tey. Gone yu baax yooyu faw ñu am ay bés yoo xam ne ñuy taxawal ak nu ñuy jàmbate gone yi. Gis nga gone yi tout tànk yi ngay gis seen ci mbooloo mi ñuy ñëw, am na si ñoo xam ne danañ dem ba tollu jamono joo xam ne danañ rusa dem ci ab biir discothèque, wala ñu dem di ta sànni ay pétard, wala ñuy dox di doxi tànki caaxaan ci bés bu mel nii, ndax bésub Serigne Aziz bi mooy waral lu mel noonu.
Ak lañ fay gis.
Ak lañ fay gis ak ni leen fi seeni waajur di andi.
Waaye nag waajur yi war a gën a jëmbataat bés yu mel nii, war koo gën a taxawalaat. Damay joxe exemple ci ñu bari ci kër Sëñ Tuubaa yii nii. Bu ma ñëwee ci Brescia fii nii, damay joxe exemple ci Baye Bassirou Dia ak Baye Sam Diop. Ay mag lañ yoo xam ne def dañ seen àdduna yëpp dañ koo jaay, seen coono yëpp dañ koo jël teg ko fële ca àll ba ngir rek kër Serigne Touba yi taxaw, ñun ñi fi nekk di gone yi ñu war koo sàmm. Waaye nag ñun ñu am si ab sàmm boo xam ne buñ ko sàmmee ba noppi, dañoo war a waajal suñ gone yi, suñu doom yi, ba bu ëllëgee ñoom itam bu ñu ñëwee ñu mën a xam ne ñoom am na lu ñu leen fi bàyyee loo xam ne dañ ko war a sàmm. Loolu ñu war a sàmm nag bokk na ci liñ leen di jàngal fii. Message bi Serigne Aziz di andi tey jii bokk na ci li ñu war a déglu. Boo seetloo léegi bi may dugg si, maa ngi gis Serigne Abo Mbakke moom Cheikh Mamadou Mourtada mi ngi dugg si. Maa ngi gis njabootu Cheikh Mamadou Lamine gi yëpp àndandoo ñëw. Imaam Serigne Fallou Mbakke mi nga xam ne mooy ilimaanu kër Serigne Touba gi ci Pontevico ci Brescia, moom itam mi ngi fi. Nga xam ne message bi ñu fiy joxe ñoom tey jii dina doon message boo xam ne gone yi war nañ see mën a dund 11 weer, 12 weer, ñu waajalaat leen bu beneen yoonee bu ñëwaatee ñu andiwaat beneen message boo xam ne message bu am solo la. Ndax bés yu mel nii dafa doon bés yoo xam ne dañ see war a taataane, dañ see war a taataane loo xam ne lu ñuy yóbbu la, mu doon lu ñuy luy des ci seen mémoire yi. Loolu lu jar di bàyyi xel la. 25 décembre suñ ko mosaan a wax mook 31 décembre, xel yëpp dañuy dem ci ay fo, ay caaxaan, ay dajaloo dem dajale xaalis, dem àndandoo dem di foyi fenn, wala ñu dajaloo di def leen. Buñ demee ba doon bés yoo xam ne léegi nag dañ koy dajaleel ngir yëkkati ci xasida Sëñ Tuubaa yi, jàng ci alquran, yëkkati xasida yi ba mu wër na yëkkati nañ xasida yi, ñu waxtaane fi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Doo fi dégg leen lu dul xaala Allahu, xaala rasulu, xaala seyxuna alxadim ba nga fiy jóge. Boo fi jógee kon dana am dara lu mu defaat ci yow loo xam ne loo war a yóbbaale la ngir mu doon luy des ci sa bopp.
Jërëjëf, bëggoon nañ mu gën a gudd waaye waxtaan waa ngi commencé. Effectivement sëñ bi mi ngi commencé waxtaan wi, mu dajeek maanaam ñu yàggal. Xam naa incha Allah beneen yoon buñ fekkee dañ ko gën a yaatal, ndax jàng nañ ci yow ay njàng yoo xam ne wax dëgg Yàlla saa bu ñu ko tënkee dajale ko rek danañu ko amal njëriñ. Kon ñi doon seetaan yéen en direct, ñu dem seetaan li nga xam ne mooy waxtaanu sëñ Abdou Aziz.
Jërëjëf.
Baay Madu Lamin, Sëñ Aziz sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin,
Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Aziz sama may sunu mbër baay Sang baay Madu Lamin,
Saxaaya. Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Aziz sama may sunu mbër baay
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii,
yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan
baay Saxaaya.